Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Yéen mbokki jullit yi nekk ci réewum Sénégal ak ñi nekk ci bitim réew yépp, ñu ngi leen di nuyu. Ñetti fan yi yëpp dañoo nekkoon ci ay programme ci wàllu ñaan Yàlla ak bëgg jàmm rek ci réew mi ak li ko wër. Waaye man di Sénégal am na lu ma jaaxal ci Sénégal. Bokk na ci li ma jaaxal ci Sénégal mooy diggante ñaari at yi ñu jàll paase ko, ñaari camp rek ñoo nekk ci réew mi, mais troisième camp gisuma ko fii. Camp buy xëccoo loo xam ne ñàkkam ko waxtoom jot na, ak camp boo xam ne bii day xëccoo loo xam ne mësta nekk ci loxoom te wóoru ko ndax dina ci nekk am déet. Sénégal boo ko dégloo kenn wekkiwul, ñëpp dañuy daaj. Man nag loolu lu ma jaaxal la. Li tax daal réew mi kenn koo xam ne mën naa jóg taxaw wax lu tax nit ñi wax nekk ci jàmm amatu fi. Ñi nga xam ne ña nga ca bitim réew, nga xam ne ñoom loxol buur jotul seen ci ñoom, ñoom itam ña nga foofa di wax lu leen neex, rey leen, rendi leen, taal leen, lakk leen. Wax jooju wax dëgg Yàlla du rafetalam réew de. Te wallaay bari na koo xam ne bu ñu ko tariwul loon ay jaar-jaaram day noppi dootu wax. Te nun lu bari fekk nañu fi. Bari na koo xam ne bu ñu ko nettali loon ay jaar-jaaram dootu wax. Te nag man dama dem ba mbir mi jaaxal ma, ndax dangay gis ñi génne ay sëriñ di leen teg, di leen affiché di wax. Te wax jooju ñuy wax boo ko dégloo day mel ni ci sëriñ soosu lañ ko jëmale. Te mu mel ni xanaa nit ki soo sañ te wax mën a sañ a noppi. Waaye Sénégal nit ñi daal dañoo bëgg imposer nit ñi, forcer leen ci ne leen il faut ngeen jaar ci gauche bi mbaa ngeen jaar ci droite bi, waaye centre bi moom kenn du ci jaar. Te Yàlla ummatan wasatan la ñuy wax, xeet u digg doomu, la ifraat wala tafrit. Waaye loolu kenn mootu ko dund fii ci réew mi. Sénégal dem na begg foo xam ne jàmm moom ku koy jima woote sa bakkan mi ngi ci xottu nen, ndax ñëpp dañoo taxaw ci ne nañ taal réew mi, te ngeen bañ a taal réew mi. Gis nga jàmbaari xare, ku xam li ci guerre du ko woote, déedéet. Wallaay genn tàkkusaan gu bal yi tàkk ba timis, buñ leen bàyyee ci suba ga, may naa leen 4 fan ci suuli niiw ngeen di nekk. Genn tàkkusaan gu bal yi tàkk ba timis rek ñu arrêté. Bu amoon fii ci Sénégal, ci Ndakaaru, may naa leen 8 fan yoo xam ne ci suuli niiw ngeen di nekk, te dina am yu nëb. Te ngeen a woote jàmm moo gën. Nguur gi bu rëy, ndax sa njaboot nga jaboote. Yéen njaboot gi xippi leen seen bët yi xool, xam ne defar moo gën yàq. Réew mi su ngeen jàppee ne ñi jiite réew mi ànd ak buur bi dañoo sàcc alal, alal jooju ñu sàcc su ngeen ko bëggee jot ba yàq ci réew mi lu ëpp loola fuuf, te seen ak yàqu mën na cee ànd, ndax dina ko jar. Xanaa Sénégal mag muy woote jàmm amatu fi. Lan moo tax Ñëpp ne pat, kenn waxul dara. Man day sax gi laa tudd, dëkk Gandigaal, waaye su ma amoon sama 50 moroom dinaa ñi ngàmb sa tànk jubali ci Macky Sall, dem ci Ousmane Sonko. Ndax itam nag aw ay bu amee ala kulli alin dafa war a am ñoo xam ne dañoo jóg pour fay ay woowee. Waaye ñi nekk bitim réew de, yéen de mayu leen nu ñun ñi nekk ci réew mi naka lañ mën a waxee ba réew mi am jàmm. Yéen daal moom wax jenn jenn daa ngeen am, taal leen dëkk bi mu def ab doom, ku ci lakk baax na, ku ci gille ku baax na. Su ngeen ko taalee mu def ab doom nag ba daay gi tàkk ba fay ñuy door a ñëw. Sama gaañ yi bari waa na loo xam ne yaa nga ca biir France di ko wax, boo taxoon Sandaga doo ko wax. Noonu nag ay ragal lañu. Ndax tax ñu nekk ay ragal mooy dañoo nekk ci biir réew mi, suñuy doom nekk fi, suñuy soxna, suñuy rakk ak suñuy mag ak suñuy mbokk. Te bu réew mi tàkkoon tey jii mën naa am ñoom ñooñu liñ ci mucc. Bu réew mi tàkkee nun ñoo yenn suñuy bagage, ñii dox jëm Mauritanie, ñii dox jëm Mali, waaye noonu ci France ci télévision ngeen di toog li ñu seetaan, ngeen nekk ci seen jàmm. Ay wi day jeex ba noppi ngeen door fee ñëw, te ngeen a jiima wax jàmm réew mi ndax réew mi am jàmm. Xam naa ne day cool yi bari na, cool yi bari na lool, te bari waa na koo xam ne day yaa ngi ubale di wax rek man nii man naa man billaahi bis buñ la jàngalee sab téere da nga noppi. Bu fekkente ni triande alali jàmbur lekk ko rek la ñuy sikkale waa Sénégal, ak a bari ay chef de truand yoo xam ne xam nañu leen te ñoo ngi wax, te seen démb fii lañu fekk ñu doon ay mag yi jëmm, dara umpanu ci. Sàcc alali Sénégal ak sàcc alali Arabie Saoudite lépp sàcc alal dong la. Waaw, triande waa Sénégal ak dóor martu waa Koweït sàcc alal dong la. Sàcc moom sàcc dong la mën a tudd, waaye mënut a tudd dul sàcc. Te sàcc du xañ moroom ja. Waaye ndeysaan gone ndaw yi door a juddu xamuñu li xew, ñoom lu baax rek lañ bëgg. Kalaasu KS geeg ñoom Ousmane Tounkara ñu demee noonu, ñooñu ñoom jàmm lañ bëgg, nee nañu ak lu avancé réew mi, mais ni ngeen koy wute moo baaxul. Sénégalais yi waroon nañu mën a am xel mu toll nii, fexe ba def jàmm ci réew mi te rente du fi am. Kenn ku nekk ñu jàkkaarloog yow wax la li mën a nekk ak li munta nekk. Man bis bu nekk dama leen di wax ne buur bu nekkee ci kaw nguur gi nga nekk ci suuf, nga di ko tëkku, di ko waxal li sikk, di ko xamal ne bis boo wàccee ma yéeg dinaa la def nii def la nii, boo sag yéeg jaral na buur taal guerre ndax daa bëgg mucc. Waaye ma ne kenn ku ne mucc nga bëgg, waaye bu dee ku baax nga mucc nga bëgg, bu dee ku bon nga mucc nga bëgg. Te nag nit ki kenn du ko rey ci kaw dooleem, déedéet, dalay jaay dooleem ba dooleem jeex mu ko dal ko rey. Buur kenn du ko tëkku te nar a falu. Mag ñi wax leen moo gën. Man de li ma dégg doyuma. Nan doxe fii jëm faak, nañ dem ca pale baak, nañ dugg fii génn fii, loolu lépp ngay gis. Ah, man de xëy na mën naa cee mucc ndax duma bokk ci ñiy dox jëm pale. Ndax moom man su ma demoon ca biir di dox sax bu ma gone xoolee danañ ma ne pas demal ñibbi, yow màggat nga mënoo dem pale. Waaye daal nit ki daal bu rombee 60 at, bu rombee daay da koy fay, ndax moom xam na tax muy fay ak daay. Junni buñ ko dee xëccoo, ku lànk ne du bàyyi moomoo julli bi tax da ngaa bëgg mu xuttee ko dong ndax moomuloo ko. Waaye réew mii ku ci yemale taal ko nit ñi dee ba jeex ak say intérêt bopp ak say xalaat, da ngay nax sa bopp. Muy Macky Sall nekkul ci dëgg, muy Ousmane Sonko nekkul ci dëgg. Yéen ñaar kenn ku ci nekk bu la réew mi jaralee taal ko, réew mi daal nekkul seen alal, ndax boo nekkul seen alal du ngeen ko nangoo taal. Te ngeen wëlbatiku te xalaat am réew bu fekkee doo Yàlla di borom jaam ñi, lu may nit rekk nga, ñu tëral ay atte, atte yooyu ñu di ca jaar, dem nañ ba xam ne fii kër sës nañ ci aw doj, te fii ñu sës du sotti, te atte yi nit rekk ko doon def, te.
Te ngeen a toog waxtaan moo gën. Man de bu ma sañoon ngeen waxtaan. Man nag amoo maqaamaam, gisuma Macky Sall. Su ma demoon pare dañ ma ne Afrukan alek door ci biti xaj ci biti dañ may dàq. Su ma bindoon lettre ñaan ko audience it du ma ci jot, du ca jot, dañ koy téye. Waaye nag su ma waxee nii danañ ci jot. Man de Macky Sall bëggoon naa daal Sénégalais yi nga xam ne ñoom Sénégal yi te na leen ñoru leen, te alali àddina ñoru leen ak pal ñoru leen, ñu daje waxtaan seet solution bu ngeen mën a juboo yi ba réew mi jàmm am fii. Waaye man lii li ma seetlu day gënalu ma. Gars yi daal njàmbaar gi ngeen am, rendi leen, taal leen, rey leen rek, loolu kañ la jëm? Xam naa ne bari na nit ñoo xam ne day wër nañu àddina ba mu daj, waaye fenn lañ mës a nekk ab guerre fekk leen fa, mbaa ñu nekk foo xam ne guerre ba dafa jógee rek ba jàll ñu door faa ñëw. Waaye Tchad di ko fa jaaroon ba guerre bay door a jeex, sama booba laa fa jaar, gannaaw roplaan tiim population Tchad, tiim àll bi, xool chars de combat ak yàq geeg tajaxe gi ñuy yàq réew ma ak matériel yi seer ya fa yàqu def ay jal, nga xam ne ay milliards yi mën a dundal Afrique, tchadien yàq nañ ko ak i wataaki chars de combat lu kenn xamut. Ku ci teg sa bët tey nit ku baax day da nga woote leen ba mu mooy reyante leen, rendi leen, rey leen, taal leen rek ba kañ? Man dañuy woote taal bi buñ ci ko nekk général yi nekk ci kanam kenn du ma jiitu, waaye naan sa ndoxum glace jaaxaan ca France mbaa ca Amérique mbaa feneen di wax taal leen dëkk bi, reyante leen. Bu ngeen reyantee ba noppi ku dee yaa xam, ku dund yaa xam, su ngeen reyantee ba jàmm am ma door a ñibbisi. Loolu day du nun te doonunu loolu ci suñuy maam. Nun moom li ñu doon mooy bu xeex jotee ca kanam la ñuy nekk, waaye duñu woote gerte duñ ko fekke déedéet. Na nit ñi dellu ci seen xel. Man de doon naa wax ji dootuma cox ba mukk, waaye mënu maa ñàkk a wax. Na nit ñi dellu ci seen xel, na nit ñi dellu ci seen xel. Bari na doomu aadama yoo xam ne di ñi ngi leen di influencer, di leen gëmloo ne ah réew mi dañoo sàcc alal ji, dañoo def nii. Wallahi ñoom la ñuy sàccoon ci ay milliards duñ ko mës a wax. Abdou Diouf de mi ngi may dégg, yaay Elisabeth ñi ngi may dégg, waaye Abdou Diouf ak Elisabeth de doy nañu seere. Bari na nit ñi ubale réew mi fi mu nekk nii ne ci bitim réew di wax day la ñu triandé ca biir Arabie Saoudite ci ay milliards duñ ko wax ba mukk ci àddina. Kon nag daanaka nekk fi di wàññee weex-weex ak a sikkal nit ñoo xam ne yaa ngi ñoom a yembaa ñoo la tane, waxoon jàmm ju tax réew mi am jàmm moo ko gën. Nun de wax dëgg Yàlla dañoo mënta wax lu dul jàmm. Jàmm dong la ñu xam, xamuñu leneen. Ndax Allah yad'u ila daari salaam wa yahdi man yashaa ila siraatin mustaqim. Jullit yi Sénégal yi bu leen xeeb seen bopp. Yéen ñi nekk ci réew mi, te bu réew mi tàkk ci biir ngeen di nekk, bu fay ci biir ngeen di nekk, bu jàmm di am yéen a ngi ci réew mi, bu ay di am yéen a ngi ci réew mi, te mu leen a génn réew mi. Jiim leen a waxtaan ba réew mi bañ a tàkk moo gën ngeen di déggal nit ñoo xam ne bàyyi nañ fi réew mi dem ci bitim réew, toog na taal leen réew mi su feyee ñi doore ñibbisi. Bis bu nekk ma wax leen ko. Macky Sall, xoolal sa environnement ak ñi la wër. Ousmane Sonko, xoolal sa environnement ak ñi la wër. Nit ki de soo ko bëggee jàpp te amoo preuve, nga gis koo am ci moom 27 preuve jàppaloo ko, war nañ laa seet ba xam yaay kan. Tëdd leen njaaxaanaay atte dëgg te woote jàmm bu ngeen bëggee am jàmm. Jàmm nag ku ko bëgg danga koy sabablu. Waaye man de réew mi jaaxal na ma. Ah, moo dale ci xam-xam. Ren jii ci laay dale xam-xam. Bu Sénégal gépp màbbee fekk buur pale génne ko sànni ci biti dugg toog, ma jëlee ci xam-xam. Waaye am na ci yoo xam ne day ndegam eggaguñu ci waxtu xëccoo réew mi jaru ko woon. Waaye nag saaga yàkkamte xeex la de. Ku ci Yàlla wonoon Rwanda ca jamono jañ cay tollu ak reyante ba fa nekkoon, Mbaa nga xool fi ñuy wax Sierra Leone, nga xam ne da ngay gis xale bu ñu dóor bal mu tëdd di la xan tan yi wër ko di xaar mu dee ba ñu lekk ko, waaye bu yëngutoo rek ñu daw arrière, bu ndëggatootu ñu tàmbalee lekk. Mbaa nga xool Libéria ca jamonoom, nga xam ne nit ñi xiif nañu bay lekk nit. Mbaa nga xool Côte d'Ivoire ci jamonoom, nga xam ne dañ doon sëf nit ñi ci ay benn ba ñu fees, ñu daw ak ñoom ba ci biir forêt bi ñu benn leen fa ndax mënuñu leen a suul. Mbaa nga xool Syrie gële tey, nga xam ne plateau yi la ñuy jël di ko tegalee nit, di ko tegalee nit ba mu nekk ab jóor ñu takk ba mu dëgër. Plateau bu nekk dañ la sarse lu bëgg a mat 1000 nit, tegale leen ni ay saaku ceeb, lépp ay bomb taal leen. Ah, ku ko xam di nga moytandiku de. Taal réew mi moom képp ku koy xalaat yow xamoo lan moo nekk ci guerre. Lu waaye xamul nag xamu ko. Soudan nga ne day nit ñaa ngi yenu seeni bagage fu nekk waaye daw jëm fa. Hamidati ngi côté bii, Buraan nga ca côté bee, kenn ku ci nekk am nañu la ngemb. Buraan yaakaaroon na ne Hamidati ñeexum ñebe la, day ñëw rek ne ko fa ruux. Hamidati it yaakaaroon na ne Buraan ngatolo day dikk rek dagg ko séddale. Waaye yaakaar naa ne njaw des na xam biin, te ba léegi lañ bëggoon ñoom ñaar kenn amu ko, te kenn ku ne tey yaa nga ne siiw ñu def ci sëlëfa ba jàmm am ñu waxtaan, ndax xam na ne xam nga ne guerre bi bu continuer sax dee xëj na ci, te nag le coup d'état passé guerre ba déclaré na ña nga cib xeex. Libye nga noonee gis ngeen na mu def, tas na. Ba tax na mag ñi ci dëkk bi wax leen, wax leen moo gën a wóor kat. Bu ngeen fàttali ko amoon na lépp bu mal fi daal lépp, xëy na sax ba tey am nañu koy nettali, waaye nam demee dañu koo fàtte. Waaye xulool la woon ak si ndax, xulool ak si ndax ñoo doon bëre ba mujj bëre ba soppale ko xeex ca néeg ba màggat ma feebaroon tëdd fa. Màggat mi dañ koo taalal ab taal ci suuf ngir tàngal néeg bi ba sedd bi du ko gaañ. Màggat mi tëdd ci kaw ab lalam, xulool ak si ndax di xeex ca kaw pujum néeg ba. Mbott nekk ca taatu ndaala ne atti leen xulool, atti leen xulool moomuy di xeex ak si ndax ca kaw pujum néeg ba, ab taala nga fay tàkk di te màggat fa tëdd. Ñépp ne pat. Mbott dem ca sikket ne ko sikket waxal, xulool da ngay xeex ak si ndax de ca kaw néeg ba te taala fay tàkk. Sikket ne ko sama yoon nekku ci. Mu dem ca mbaam, mbaam ne ko sama yoon nekku ci. Mu dem ca fasu naaru góor, fasu naaru góor ne ko sama yoon nekku ci. Mu dem ci yëkku kuy, yëkku kuy ne sama yoon nekku ci. Mu ne ah kon ma ñëw toog ginnaaw mënuma ci dara, waaye day xuloo la ngay xeex de mook si ndax ca kaw pujju néeba de, te néeba ab taala fa nekk di tàkk ca suuf, te mer bu màggat màggatalal ba tëdd mënta jóg. Ku nekk ne sama yoon nekku ci. Waaye ba xulool àndeek si ndax daanu ci suuf dal ca taal ba, ku ne tëb, ñu songaat pere yi yéeg ca kaw, xel yi tasaaroo.
Jafal néeg ba, ñu dellu ci seen ab xeex, néeg ba tàkk, xulool dee ca, néeg ba tàkk, si ndax dee ca, néeg ba tàkk, mer ba dee ca. Dëkk ba màbb ñëw daje. Fas moom moo njëkk a dee, ndax moom lañu war a dawal di tàgge ji, demal dëkk sàngam ne sa maam diw deena, demal dëkk sàngam ne sa maam diw deena, demal dëkk sàngam ne sa maam diw deena. Ñu dawal ko ba mu dog, mu dikk tëdd di onk. Mbott jóge ci taatu ndaale ñëw ne ko naaru góor, ne woon naa la ay déem ci boppam borom da nga tëma, yaa ngi nii war nañ la dawal ba nga dog. Naaru góor moom da caa dee. Takkusaan di jot, ñu ne gan ñi mun noo ñàkk a reer, ñu ne jàppale sikket moomu rey. Ñu jàpp sikket tër ko, mbott ne dotti dotti ba ci wet gi ne ko sikket, sikket noonu naa la xulool ak si ndax ña ngay xeex te ko puj ba nga tëma de, te ne woon naa la ay diem ci bopp borom. Ñu rendi xulool, ñu rendi sikket. Bët set, ñu ne leen uti mat, waxambaane yëpp ànd dem ci àll ba, daane garab yi wow yi di ko xar, ñi di ko sëf ci mbaam di indi, di ko sëf ci mbaam di indi, di ko sëf ci mbaam di indi, ba matt bañ war a dëjee lépp ñu indi ko sëf ko indi ko ci mbaam. Mbaam ñëw moom it dog tëdd di yokku. Mbott ñëw ne ko mbaam, ne woon naa la xulul ak si ndax ñi ngi xeex ci ko puj bi nga tëdde, may la ay diem ci bopp borom, yaa ngi nii yen nañ la ay déx ba da ngay dee. Mbaam dee. Bis ba dellu si, ñu daal di jàpp yëkku kuy dikk yeew ci buntu kër gi. Mbott jóge ca taatu ndaale dikk ne ko yëkku kuy, ba xulóol di xeex ak si ndax ca ko puj ba, ne woon naa la kaay wax ci de, ay dem ci bopp borom gëtë, te nag yow lañ na la dëje meer bi. Mbaam deena ca deewu meer ba, yéen dox moo ko rey. Fas deena ca deewu meer ba, dawal tàggejee ko rey. Nag deena ca deewu meer ba, ndax moom lañ ko dijee. Meer ba deena, xulul deena, si ndax deena, néeg ba tàkk na, mbott mucc. Noonu la demee. Léeg-léeg ma dégg gone yi di ko nettali, waaye duñ ko nettalee ni ma ko doon nettalee, waaye nii la demee. Ay du yem ci bopp boroom, ay du yem ci bopp boroom, ay du yem ci bopp boroom. Mag ñi jóg leen ngeen woote jàmm moo gën a woote aw ay, aw ay amul njëriñ. Doomu aadama su dee dem ba yàgg daa war a taxaw gees wet gu nekk, xool xoolaat. Te ku fekke démb bu fekke tey war ngaa mën a xam naka lañuy organiser suba. Sénégal gii bi ko Senghor de yore, barigub gerte di jar 340 dërëm, kees ak suukar di jar 15, barigub ceebu siyaam di jar 700. Booba maa ngi fi, maa ngi dem ak ñëw di nekk ca daara jàkk ne ca école ba di jàng. La ko dale ci barigo 340 ba léegi dara umpuma fi. Ablaye Wade jamono ji mu nekkee fi di xëccoo, booba ressortissants sénégalais yi nekkoon nañ bitim réew. Waaye Ablaye Wade daana dem ba campagne jot, ñu naan Ablaye du mën a campagne ndax amuli oto, amul lii, amul laa. Waaye booba Sénégal waxuñu ne pétrole a ngi fi, waxuñu ne essence a ngi fi, waxuñu ne gaz a ngi fi. Biñ demee nag bañ ne Sénégal am na pétrole, am na essence, am na lii, am na laa, nit ñi nekk bitim réew tey jaral na leen buñ ne 100 million lañ bëgg, gaa yi cotisé ko indi teg, buñ ne 200 million, gaa yi cotisé ko indi teg. Te wallaahi buñ jekkoon dekki ne ñun dey li ñu yaakaar ne pétrole la am ndox la, li ñu yaakaar ne gaz la it am ndox la, Sénégal amul pétrole ak gaz ak am ndox. Gaa yi teg ci seen tànk, dootu ci nangoo cotisé ñaari dërëm. Boo dégloo nit ñi dañ naan dañuy investissement la, Investissement la ñuy def, investissement la ñuy def, investissement boobu ba kañ? Am réew yaar yëf du ko yor. Benn bi ñu jox lam réew nga wax bañ jox la ko, nga taxi béjjee lànk ne lu ma neex laay def, ke mënu ci dara. Juboo naag justice bi, juboo naag soldat si, yor naa xaalis bi, ku wax lu ma neex ma solo la say poos, ko lu ma neex ma sol la ci kaso bi. Loolu yorutam réew. Waaye itam bëgg na da ngay def opposant, waaye sa doole nga bëgg a utiliser, loolu tamit di tax a jot ci am réew. Mag mat naa bàyyi ci dëkk su mag ma bëggee jàmm. Waaye bu ñu demee mag ñi bëggatu ci jàmm nag, bu sànni leen ci àll ba. Sénégal gi nag daa mel ni mag ñi fi nekk, muy magu diine muy magu yeneen, bëgguñu jàmm, bëgguñu jàmm. Kenn ku ne sa intérêt nga jiital. Am réew nag buñ demee ba yegg foo xam ne mag du wax jàmm, gone du wax jàmm, góor du wax jàmm, jigéen du wax jàmm, mooma réew ku bëgg jàmm ba booba jël sab saak te ba ko fa dem. Sénégal gi ci tàkk lay mujj, te bu tàkkee kenn du ci mucc. Natt bi Yàlla nag munte wee Sénégal tàkk, nit ñi di reyante, ay nuy di tëdd, ñu ne ku ko waral, ñu ne xale bu jigéen ba mul 30 at. Moo nun bu nu toogee ba Sénégal gi tàkk di reyante, ñu dem àllaaxira fekk fa Sëriñ Tuubaa, dem àllaaxira fekk fa Sidi Hadji Malick ibn Usmaan, dem àllaaxira fekk fa mag ñi baax ñi fi nekkoon ñëpp. Ñu ne ñu waaw yéen lan moo taal Sénégal? Ñu ne ko xale bu jigéen ba amul 30 at moo taal Sénégal. Xam naa ne day danañ ñu jëppi, danañ génn ci nun. Kenn ku nekk la nga yaakaar mu di sa gànnaay yaa ngi ko yor, ne dama koy xeexe sama moroom. Macky Sall bu fekkoon ni da ngay dund doo dee ba mukk, jar na ko. Bu doon da ngay falu doo fa lëkk ba mukk, jar na ko. Waaye yooyu amoo ci dara. Ousmane Sonko bu la wóorul ne waxtu ñu nar a campagne dana la fi fekk, jar na ko. Waaye Ousmane xamoo ndax yow suba dana la fekk ci àddinaam déet. Fàttaliku leen dee te bàyyi seen caaxaan yi, te xam ne dee day almawtu aqrabu wa adha wa amar wa baxtatan yati wa ma an uma far la Sëriñ Tuubaa wax. Àddina gii su fekkente ni wan nga ko ginnaaw jublu Yàlla, àddina dalay topp di la dagu te du la teree am Yàlla. Àddina gii nag soo takkee sa ndëgg di ko dàq, di ko dàq te ko bàyyi, dana la dawloo ba nga fees dee te doo ko jot. Waaw, dama waxoon ci sama woy wa rek, dul yaay përintaan li paaxoon war na ndaw li timis. Waxoon naa leen ko de, bul topp reer mbaate doo reer mbaa guddeb reer mbaa guddeb reer. Bul topp riir mbaate doo reer mbaa guddeb reer. Àddina mu ne su ko dàq ba jàpp ko. Yéen ñi di wax ci politique, billahi wallahi wa taala yi, loola ci waay mën a wax, buñ demee ci seen xel yi seen intérêt doo nga ci ne, dara nekku ci dul seen intérêt kese. Ngeen wax ko nit ñi ak ñi ñàkk koo wax moo ci yem. Te ndiixee nag mooy ndaaxa ëmërey maloo. Man de bu ma sañoon ngeen bañ a delloo buum ca boy boy ba, gone yi di dee, ñi taal bitiki jàmbur yi, di yàq àll jàmbur yi, tere nit ñi liggéey, te waroon ngeen mën a toog waxtaan ba jàmm am. Ñi ci kaso bi ñépp la gënoon mooy jéggal leen, bàyyi leen ñu dem seen yoon, na Imaam Xumayni defoon, te taaj leen xamal leen ne bu leen fi del siwaat. Waaye yërmande amatul ci àddina. Kenn ku nekk gis nga sa bopp, ku nekk gis nga sa doole, ku nekk gis nga mbooloo mi la topp.
Ku nekk naan mana, ku nekk ñu naa la yowa, te mana ak yowa moom réew mu tas moo ko tas. Jum bi taal àddina nag dugg na Sénégal, xaw ma ban sapeur pompier moo koy fay, waaye jum bi taal àddina dugg na Sénégal te suñu sàggane dina ko taal. Yan Yàlla tënd ci tënd ki sellal.